Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la docteur Khadim Bousso. Maa ngi dëkk Touba, juddoo fa, jànge fa, jànge Arabie Saoudi. Maa ngi am sama doctorat 2018 ci charia islamia. Maa ngi ñëwoon tey nag seet si sama xarit, sama genn wàll, sama mag, sama lépp, imam Mouhamad Ndiaye. Nga xam te ni buñ ne imam Mouhamad Ndiaye, américains yi dañuy jàpp ni ñoo ko moom. Mbooleem Corne Afrique bi ak West Afrique bi yëpp, égyptiens yi, saoudiens yi, ñëpp dañuy jàpp ni imam Mouhamad Ndiaye ñoom ñoo ko moom. Man nag jàpp naa ni man personnellement man maa moom imam Mouhamad Ndiaye, ndax man day sama lépp, di sama xarit, di sama confident, may wax ak moom lu bare bare bare. Muy koo xam te ni it li ma xam ci moom bari na, waaye li ma ci mën a wax mooy dafa réaliser li Yàlla wax na yonent bi solo ni ko: alam yajidka yatiiman fa aawaa, wajadaka daallan fa hadaa, wajadaka ailan fa aghnaa. Imam Mouhamad Ndiaye bi muy commencé école am bii, man dara ump ma ci, boobu yàgg na, waaye xam ngeen ni jàkka la woon ju ndaw mu fi daan ñëw, yoroon benn otoom boo xam te ni mi ngi ko jaayee $900, ñëw taxawal jàkka ji, jàpp ni moom daa war a bokk ci alqaada, bokk ci leaders yi ñi nga xam ne dañuy jiite ci lislaam, di góorgóorlu ci tasaare diine, ba tey mu réaliser lu liggéey bu rëy bii nga xam te ni gis ngeen ko. Kon maa ngi koy encouragé, maa ngi ñaan tamit suñu borom taxaw ko, lafal ko ca, te sàmm ko, te aar ko, ba raayatul islam, message ul islam bi mu yor, mu gën koo mën a jot li, gën ko mën a àggale, ndax loolu mooy suñu liggéey. Kon dafa mel ni suñu collègue la kon, ndax it liggéey bi muy def rëy na. Tey nag li tax ma gën fee ñëw mooy damaa taxawal benn Islamic Institute man tamit ci Sénégal, ndax fii laa nekkoon di liggéey, di liggéeyal l'islam. Ma dem ba jàpp ni nag liggéey boobu war nañ ko yóbbuwaat ci biir Sénégal. Moo tax ma taxawal école bu mag boobu di Kebaam Alqalam, taxawal ko fu seeni cee liggéeyal l'islam, muy école bu mag boo xam te ni képp ku bëgg sa doom jàng ci àddina bi, bu la neexee indi ko fa. Waaye nag li tax ma gën a ñëw mooy tey maa ngi moom ñu war a def benn simulation pour wane ni ñaari écoles yi benn lañ, ñoo bokk liggéey, def ay signature yoo xam te ni day wane ne ñun fas yéene ànd di changante ay étudiants, di changante ay élèves, di visitante ak di toppatante. Loolu daal moo ñu fi taxaw ñëw tey. Ñu am mbégte bu baax a baax, di sant suñ gay bu baax, wax dëgg Yàlla, ci jàpp gi mu koy jàppale ci liggéey bi, ak suñu mbokk yi fi nekk yëpp, ak soxna yi ak liggéeykat yi. Ñaan suñu borom defal leen tawféex, defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.